Rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo islaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo biit ak ziyaar bi ak ndokkeel gi nu ciy jiital sun kilifa yi fi toog, muy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yi mu teewal foofu yi fi nekk ndul, di ziyaare mboolem bokki taalibe bi woote bis bii, di leen ci ndokkeel ci jataay bii, di ñaan sunu boroom it ñu def ko ay at yu yàgg, te luñ ci def it mu nangul nu ko, fulal nu ko, te làqal nu ko fi yàq yëgul. Mu mel ni kon tey bis la boo xam ne dañ koo jagleel xasida Sëriñ Tuubaa. Jamono bu ne may wax nag ni day mbirum sëriñ bi, ndax yëg-yëg bii ci murit yi amandoo fu ne ñu fay woote bisu xasida, loolu du jëfi ma Sàmba, du jëfi ma Demba, waaye jëfi Sëriñ Tuubaa ci boppam la. Mu mel ni la ma daan wax rek ne dafa am benn sëriñ bu ñuy wax Abdul Aziz ad-Dabbaax yi, dañ ko wax ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq day dafa wax ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Ñu di ko laaj loolu lu mu ci jublu, mu ni leen tarbiya day leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jeex ci kaw suuf mukk ci àdduna. Waaye lam jublu wax mooy jamono yonente bi nit ñi dañoo soxla wutoon ku leen tarbiya, ndax dañ daan xëye Yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo. Looy wax nit ki ne bu tàbbee ci ab noppam day jàll ci xol ba sar cër yi jëfe ko mu jeex. Bi ñu demee nag ba jaxasoo ak àdduna, ba njaxasaan yi bari ci foofu leen ñi ittewoo ku leen tarbiya, moo tax ñu daan jël nit ki ba ca àll ba ñu wéet fa ak moom. Wéet gi day tax mu mucc ci mbirum àdduna, ñu koy sikarloo sikar su bari ngir mu mucc ci pexe seytaan, ñu koy xiifloo ak marloo ngir leerug jaamu Yàlla mën ko dugg. Lii moo doon maanaam tarbiya. Mu ne ko nag bi ñu demee ba ña daan tarbiya gisatuñ leen, am ñu leen wóotu ne dañuy tarbiya, te ku ñu jaxasool sax yàq la lañu gën def ci defar la. Moo tax mu wax lii ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na, waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf. Man nag dafa mel ni sëriñ bi, sëriñ mag bi, Sëriñ Tuubaa mu dafa bàyyi woon xel loolu bu yàgg, ba tax mu fab mbootum tarbiyaam ak defaram dugal ko ci biir xasidaam yi. Am na foo xam dafa wax ni da doon ñaan ni waj'al ishaaraati ka cheikhi tarbiya, waj'al ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Wax na ko, ñaan na ko. Ginnaaw bi mu dellu wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin, sama mbind taxaw taxawaayu cheikh muraqi, sëriñ buy tarqiya. Ginnaaw bi mu dellu sax ni kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayri, sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na yépp yow, wa suyuuxa tarqiya. Kon dafa mel ni dafa bàyyi woon xel ñu dem ba nit ñi gisatuñ ku leen tarbiya, mu dugal mbóot mi ci xasida yi ba ku koy jàng mu tarbiya la. Ku ne xam na ni yoonu murid bi gis nañ fi ak defaru goo xam ni du lu leen kenn wax, du lu benn sëriñ jëflante ak ñoom, waaye xasida Sëriñ Tuubaa moo ko def ci ñoom. Loolu kenn nettali ko. Sëriñ Mat Jóob yi daal di daan wax ni Sëriñ Tuubaa daana wax ni yii saa dinaa geesu ab taalibe bi bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi defal ma ci loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy far rus. Kon bés bi bésu xasida la, waaye nag dañoo tànnoon ñu waxtaan ci teggini murit, teggin ci yoonu murit. Lu am solo la ñu waxtaane ko, ndax dañoo toll ci 20eelu xarnu ak benn, muy xarnu, muy siècle boo xam ni xam-xam bari na, xam-xamu technologie dafa avancé, scientifique bi avancé, waaye ni mu avancé nag noonu la ay jikko arrière, jikko dafa manqué. Ni ñu avancé ci wàllu xam-xam rek noonu lañu tardé ci wàllu jikko. Moo tax lu mel nii dañoo di ko waxtaanee amul mu mënu ci ñàkk, ndax dañoo dem, dañoo toll ci jamono boo xam nit ku ne Li muy lijjanti lépp mooy wàllug adduna, lu jëm ci ruux daa mel ni ñu ko fàtte, kenn lijjanteetu. Mu mel ne dañuy dund jamono boo xam ne nit ku ne it intérêt personnel am jaral na ko faagaagal adduna bépp ngir moom mu jàll. Kon xam-xam bari na, alal yit bari na, waaye li manqué mooy jikko. Kon nag mat nay toog di ko fàttaliku, di waxtaan. Te it suñ borom bi mu yónni yonent yépp nag, jikko jooji moo taxoon mu di leen yónni pour ñu defar jikko ci nit ñi. Ndax nit ñi saa bu ñu avancé ci wàllu science te seen jikko baaxuti, lan la ñuy def? Luy alag adduna bi lañuy liggéey, luy alag monde bi lañuy liggéey, waaye duñu def lu jëkk. Moo tax jikko ji fokk ñu defar ko. Yonente bi mujj yonente yi dafa ñëwoon ngir di mottali si loolu yonente yi doon doxal, mooy jikko yi. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee, li ko indi lépp moom itam mooy yeesal si diine yooyu yonente bi daan indi, te mooy diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mujj ci mu dikk ni: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Man yonente bi li mu doon woote dem na ba mat sëkk, ba suñ boroom saxal ni mat na, indi ab ay wax ni: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Suñ boroom dafa dem ba wax ni sama diine ji ma leen doon mottali naa, mat na sëkk léegi, sama xéewal ci yéen mat na, diine islaam ji nag laa leen tànnal, bëgg ngeen def ko muy seen diine. Waaye Sëriñ Tuubaa ci jëm bopp mit bi ñëwee doon yeesal, lam doon def mat na sëkk ba mu àgg ci ni: faraxtu min al akdaari wal faqri wal ana wa bil Mustafa lillahi wajjahtu aqlaami. Wax na ni noppi naa ci ay nax-nax, jeex na ci man, ak ñàkk it jeex na ci man, ab coono it noppi naa ci, jeex na. Samay xalima it dama ko jëmale ci Yàlla te jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Delluwaat ci wax ni rajawtu nqiyaadal xisbi lillahi waxdahu. Yaakaar naa nag sama kuréel bii ne danañu wommatu jëm ci Yàlla képp. Daf ko wax bi xatti, jaare ko ci sama mbind mii, bi xatti alladi yahya bihi xayru islaami. Yaakaar naa sama kuréel bii wommatu jëm ci Yàlla képp, jaare ko ci sama mbind mii. Waaw, man nag léegi kon bi mu amee yaakaar te yaakaaram du tas ci ni kuréelam bii danañu wommatu jëm ci Yàlla te jaar ko ci mbindam, lan moo ci des? Mooy kuréel bi war nañoo góorgóorlu ñoom itam tasaare loolu ci àddina bi ba nit ñëpp mën koo jariñoo. Ndax dafa am jafe-jafe yoo xam ni kenn di cee muccut, ay jafe-jafe yoo xam ni boo ñëwee fii ci Amérique danga ko fekk, boo demee Sénégal fekk ko fa, boo demee Asie fekk ko fa, boo demee Europe fekk ko. Jafe-jafe mooy yan? Nit ku ne dafa am jafe-jafe digganteem ak jëmmi boppam, am jafe-jafe digganteem ak doomi boppam, am jafe-jafe digganteem ak mbokki boppam. Loolu dafa tas kapp, dafa daj kapp. Jafe-jafe bi nit di am digganteem ak jëmmi boppam mooy, te Yàlla di ko binde doomu aadama, mooy lu tax sa mbokk di am dara lu baax du neex ci sa xel, du neex ci sa xol, nga xam doonte sax ndokkeel nga ko muuñ ci kaw sax, fekkee sa xol a ngi xëtt ci biir. Loolu day am. Lu waral lool yàqute googu te jafe-jafe boobu nit diggante nit la ak jëmmi boppam, mu war a defaru. Te am na ci saxaaba yonente bi ñoo xam fukk yoo xam dañ leen a warlool aljanna. Am na ca koo xam ni la ko tàbbal aljanna du julli yu bari, du woor yu bari, du sarxe yu bari, du njàngum alxuraan bari, du sikka yu bari. La ko fa tàbbal dëgg-dëgg mooy jikko. Dafa defar jikkoom ba nit lu mu am rek mu yéene ko. Yonente bi dafa toog ci ab jotaay daal ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw de, te ci bunt bi lay jaar. Nes kii si Abdurahman ibn Awf ni jaset. Ci ëllëg si ci waxtu woowu mu waxate ko ni am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw, ci bunt bi lay jaar. Abdurahman ibn Awf ma ñëwoon démb ñëwaat ni jasetaat. Mu waxate ko mu ñëwati. Am ci doomi saxaaba yi ko ñuy wax Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Naa ko topp ba xam nan lay jaamoo Yàlla, ndax man ko toppandoo. Ba mu demee dane ko: man damaa am jafe-jafe ak sama waajur, ma bëggoon fu ma fanaan 3 fan. Mu ne ko kër gaa ngi ni, ñoo ko bokk. Waaye mu def ni day julli gee, def safa ak witr, dem tëdd nelaw, bu fajaree mu jóg julli ji fajar normal. Ba mat 3 fan, mu ne ko waaw, man de damaa jaaxle. Mu ne ko damaa toog ci jotaay yonte bi 3 fan, saa muy wax ni am na ko bokk ci waa aljanna kii waa ñëw, saa bu ko waxee nga ñëw. Ma doon la gëstu si nag ba xam nan ngay jaamoo Yàlla ngir ma mën laa toppandoo. Mu ne ko lii ma nekk daal, lii nga gis de ma di ko def, ci laa nekk. Ginnaaw bi mu ne ko waaye li ma seetlu ci sama bopp di mooy lépp lu nit am rek yéen naa ko. Mu ne ko lii moo la boole fee te mënu ma ko fàggul sama bopp. Kon ndeke lu mat di bàyyi xel la, nit ki, diggante nit ki xolu boppam mu di ko réglé ba mu ni gërif, ba nga xam ne lu nit am rek mu yéene ko, lu am solo. Boobu mooy benn problème bi nga xamante ne boo ñëwee fii fekk ko fi, boo demee ci wolof yi fekk ko fi, boo demee ci naar yi fekk ko fi, boo demee ci tubaab yi fekk ko, foo dem fekk ko fi. Bu ñaareel bi mooy sa diggante ak sa doomi bopp. Yow nit ki da nga am soxna, bu jëlee weeram doo amati jàmm, ma nga ci analyse, ma nga ci écho ya, lu ne nga fere, lu ne di toppatoo doom ji. Kon bi nga tàmbalee topp doom ji yàgg na, nga di ko toppatoo ba mu am doom, doom ji nga di ci sonn, saa bu ne weer rek nga am jafe-jafe, doo bëgg mu dara lu ko naqari, jamono bu ne ngay sonn. Doom ji bu doon sonle sax di cëpp cëpp, lu mën a def rek, li fekk mi ngi am jàmm rek baax na, jàmm jàmm rek nga soxla. Mu mata dal nga yóbbu ko ca jàngukaay ba, di fab sa alal di ko fayal, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn ba mu diplômé. Bu fekkee yaroo ko yar bii nu bëgg ñun de, xam nga fu muy mujj ak yow? Ab noonu lay doon ci yow. Day mujj jàpp ne dangaa tardé, moo la gën a yeew, moo la gën a lu ne. Bu la ko waxuti ni la dangaa dofit, jëmmi jëf ya muy jëflante yow mooy tekki ni yow mi xamoo dara lay tekki, loolu la lay jëflante yow. Kon loolu problème la diggante nit ki ak njabootu boppam. Ñetteelu problème mooy bi nga xam dafa daj kapp àddina bi, mooy diggante nit ki ak mbokki boppam. Dafa am ñoo xam ne danañ góorgóorlu seen diggante ak seen i mbokk seen kem kàttan, waaye lu ñu def lu ne day mel ni dañoo fab essence sotti ko ci ab taal ngir duñ leen yéene jàmm. Ba ay jamono sax dañoo wax ne dafa am góor gu ñëw si Moussa ne ko man de damaa jaaxle. Mu ko am ne ko Yàlla damaa teg sama kanam mbokk, te ka ma ci gën a defal lu baax moo ma gën a bañ, ma bëggoon a bàyyi mbokk yépp ci dem ba ci àll ma tax bu yéen man kay bàyyi leen seen dëkk. Sëñ moo ne ko ëpp naa xalaat, xanaa xamoon nangu dogal bi Yàlla ci jaamu Yàlla bokk. Ni ko man mi ngay gis, su fekkoon luy dee ci we bëgg naa ko ci àdduna, kon dinaa topp sama një ba fu ma kenn xamee ma toog fa jaam fa Yàlla. Waaye nag nangu dogal bi Yàlla dafa bokk ci ak jaamu Yàlla, kon ëpp naa def. Kon jafe-jafe yooyu nit ñi di ko dund, te la ko mën a dindi mooy defaru Sëriñ Tuubaa gi, defar gi. Kon lu mat a bàyyi xel, di ko xam, gëstu ko, xam ko, di ko liñeeti seen nuñ ko dindee. Te diine islaam dafa ñëw pour àdduna bépp, ñëwut ngir mbokki yonente bi képp, ñëwut ngir Quraysh, ñëwut ngir arab yi, dafa ñëw ngir àdduna bépp, mu sax ci Alxuraan. Suñu Borom ni ko: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, bi ma la yoon nit ñëpp tax. Delluwaat ni ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Wax jooju mu ko wax it, moom yonente bi mu waxaat ko ci xadis, leeral ko ne yonente yi dañ daan yónni ci aw xeet, man dañ maa yónni ci àdduna bépp. Ba noppi jëf ko ñu gis ci siiraam, ndax Asie ak Europe ak Afrique fu ci ne yónni na fa ay ndaw pour tasaare diine ci moom jamono yonente, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi am ci ak dégg ci loolu mu doon woote, ba fa mu yemoon rek fa lañ continuer tàmbalee fa ba diine fu mu àgg rek ñoo ko fa àggal ginnaaw Yàlla, ñoom saxaaba yi. Waaye ma ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam it taxawaay boobu la taxaw. Yoonu murit wii du yoonu aw sant, du yoonu ab famille, du yoonu am réew, du yoonu sax ab continent, yoonu àdduna bépp la. Tey Sëriñ Tuubaa dafa wax mu leer, ndax dafa wax ni: laakin unaadi kullal bilaadi, ñëpp laay woo, ilaa imaadi bilaadi la daal ne yaa ahla barri, yaa ahla bahri, uju li barri bahri saxa, yéen waa géej gi, yéen waa jër, ñëpp la wax. Waaye bi mu wootee nag léegi, woote boobu moom Sëriñ Tuubaa, mu mel ni woo na nit ak jinne. Nit ñi am na ci ñenn ñu ko wuyu si, jinne yi moom lam wax mooy jinne yi doon ay jullit ci man mii dañ maa wuyu si, dañ ci man lañu aju. Loolu mooy bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Kon jinne yi ñoom am nañ fa la.
Bi Sëñ Tuubaa woote, ñoom dañoo wuy si, ñoom jullit ña ci doon ay jullit ñëpp wuy si. Kon nit rek la Sëñ Tuubaa woote, ñenn ñu wuy si bu ñu des lànk, waaye jinne yi moom ñëpp wuy si na, loolu leer la. Des mooy ba mu ne yaa ahla barri yaa ahla bahri, ahlu bahri ñu doon ay rab lañ, ay rab, rab yi ci géej gi muy jën yaa yi ci ay yëpp, yooyu sax dañoo wuy si. Loolu firnde ji ma joxe mooy damaa dégg sëñ Moustapha sëñ Saliou muy nettali di wax ne dafa am benn archive bu mu gis ca France, ca ruq ya, benn tubaab moo bind wax ni julli gi ñu wax ne sëriñ bi julli na ko ci géej gi de lu wér la, lu wér la, daf ko bind daal, ndax gaal gi ci laa nekkoon man, mi ngi doon daw wete sàngam, bi sëñ bi fabee der bi teg ko ci ndox mi it gaal gi rawu ko benn yoon. Mu ne waaye loolu lépp jaaxal leen de, jaaxal leen ndax loolu ak fétiche daana ko man. Ñaari mbir daal moo leen jaaxal, xam nañ ne lii moom mbirum Yàlla waaye du ak njabar. Benn bi mooy bi mu ni julli gi sëñ bi julli bu sëggee ci géej gi, bu siggee jëbi taq suuf, loolu jaaxalu ko nen. Ñaari mbir daal moo ko jaaxal. Benn bi mooy bi mu tegee der bi ci géej gi ba kàbbar, mbooleem rab bu nekk ci géej gi dina dafa dañu ñokkit jug taxaw ànd ak moom, rab yëpp bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur. Ba mu àggal muy fabaat der bi teg ko ci gaal gi dugg, ñu laaj ko ni ko yow dañ laa indi fii ngir sànk, fexe nga ba génn, man ngaa dem seen xanaa. Mun leen damaa nekk ci ndigal, ñaari daal mu leen jaaxal, xam ne lii moom mbirum Yàlla, damaa nekk ci ndigal jooju mu leen wax. Ak nag bi mu kàbbaree mbooleem rab bu nekk ci géej gi dañ dafa jóg taxaw ànd ak moom, bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu noor. Kon rab yi wuy si nañ Sëñ Tuubaa ci bi mu ne yaa ahla bahri, kon ñëpp wuy si nañ. Mu des kon nit ñi ñoom la ñeneen ñu wuy si des lànk. Sëñ Tuubaa ci wooteem boobu bi mu demee bay ñaanit, bay ñaan Yàlla ndimbal, xaj na de du ñàkk mu ber xeetu yonente bi ni xot ummatal Mustafa, waaye nag dafa généralisé ni wal tarxamil xalqa la wax, mbindeef yépp la ñaan la Yàlla. Daal ni yaa malikal mulki yaa man jalla han qawadin irham jamii al wara, yow mi boo boroom nguur gi te ëpp di fayantoo, maa lay ñaan ngir yërëm mboole mbindeef. Kon mbindeef yooyu ñu ko yónnee woon mu woo ñëpp, kon ni mu ko wootee woon noonu la ñaanale ñëpp. Kon moom itam ab wooteem tekki na ne dafa matale sëkk, yëmut ci kay mbaakaa. Mu des lenn lenn képp la des, la mu des mooy ndax kon nun ñii fi nekk, ndax ni saxaaba yi dégge woon woote bi yonente bi, magi Sëriñ Tuubaa yi dégge woon ko woote bi Sëriñ Tuubaa, ndax ñun dégge nañ ko noonu? Loolu ma ci mat. Ginnaaw bu ñu ko déggee, ndax dox nañ ci mètre pour wéyal ko, pour xam ni lii woote adduna bépp la, ñu war ko jàlle ci waa adduna bi? Ndax responsabilité bi nu war, ndax xam nañ ko? Kon dañoo war a xam ni yoonu Sëriñ Tuubaa yi dañ ko war a jàllale ni saxaaba yi jàllale woon diine ji. Ndax yonent bi ku ne xam ne bu muy dem ci biir jasiiratul arab ci la diine gi jamoon, waaye saxaaba yi ñoo ko jàllale Asie, jàllale ko Europe, indi ko ba Afrique gi. Nu itam loolu war na ci. Nañ xool nag ba xam leen ci war nañ ko defal, defuñ ko. Te jàllale gi nag du doon wax kese kese kese, waaye da doon wax tuuti ànd ak jëf, wane ko ci aw melokaan. Aw melokaan ngay wane bañ am ci xememteef. Teggini murid yooyu ñuy wax nag moom la ñuy tuddee ak taalibe ci biir yoonu murid yi. Ak taalibe, xam nga ñu bari baatu ak taalibe lu siiw la ci yoonu murid, ñu bari di ko wax ne ak taalibe, ak taalibe, waaye ndax xam nañ ñu bari ci nit ñi boo leen laajoon lan mooy ak taalibe, duñu la wax leer, duñu la ko wax, xamuñ ko. Te dañuy wax ne dafa am benn waay bu ñuy Sëñ Fallu, Sëñ Fallu Mbàkke, ne ko ñett ngi yoo xam ne benn mënu ci ñàkk. Mu ne ko yomb. Mu ne ko xam-xam mënut a ñàkk. Mu ne ko ku bëgg dañu ko réer da nga ko sàkku. Mu ne ko jaamu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a taxe ëllëg da nga ko def de. Mu ne ko liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga ko def, waaye nag doyut de, doyut. Mu ne ko li ci des, mu ne ko ak taalib mënta, ak taalib mooy li mënta ñàkk, ak taalib. Mu ne ko loolu laa bëgg a xam mooy lan. Mu ne ko ak taalib mooy ab yar, ndax nit ki bu jàngoon xam-xam ba ëpp ñëpp xam-xam, bu yaruwut dañ ko futti caw ko. Bu jaamoon Yàlla bay dem arasaka ñëw, bu yaruwut des na ko futti caw ko. Bu liggéeyoon ba ëpp ñëpp alal te yaruwut des na ko futti caw. Kon ab yar mooy ak taalib, ak taalib rek am solo. Kon ak taalib mooy ab yar, mooy li ma taxam.
Yar boobu sëriñ bi bëgg ci muritam bu ne nag daf koo tënk ci benn téere tudde ko Nahju Xadaa'il Haaji. Buñ ko résumé ba mu leer rek danañ leer lan mooy ak taalibe dëgg-dëgg, day leer ak taalibe. Am na ci lu mu def ci téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, waaye fekk na yar day ñaar. Dafa am yar boo xam ne si digganteeg sa borom la, booba lu ci ëpp ci Masalikul leeral. Am ci yar boo xam ne sa digganteeg say morom la, lu ci ëpp mu leeral ko ci téere bi ñuy wax Nahju. Ci njëlbeenu téere bi képp, njëlbeenu téere bi da ci wax ni maa ngi sant Yàlla mi suturaal samay ayib, nekkal ma dimbale ma. Sant naa Yàlla ndax suturaal na samay ayib te dimbali na ma te nekkal ma. Ñu dégg ci loolu yi ni moom dafa dund li muy wax ba jàll door ko wax, dafa dund ay teggin ba jàll door ko wax. La muy jëriñ it leeral na ko, leeral na ni kon nit ki boo amee ay teggin ndekete suñu borom dana suturaal ay ayibam, dana ko dimbale, dana ko nekkal. Loolu moo wax ni alhamdulillahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Day tekki ni daf ko dund ba jàll door ko wax. Te nit ki mu wax ni léegi ndekki nit ki bu dundee ay teggin lii ñett yi dina am, Yàlla dina ko suturaal ay ayibam, dana ko nekkal ci lépp, dana koy dimbale. Kon loolu ab junj la, junj la boo xam ne day mel ne première bayit bi képp rek daf ci tënk li mu bëgg a wax ci téere bi lépp, mooy ne ay teggin ku ko am da nga am sutura si Yàlla, da nga am ndimbalu Yàlla, da nga am suñu borom féete woon. Mu dellu it waxaat ni maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla moo def ni teggin yu rafet dafay nëbbu ak réer, di nëbbu it askanu bon nit ku baaxut, askanu bu baaxut. Ndekki nit ki bu amee ay teggin kenn du xamati ci moom lenn lu dul ni ku baax la. Moo tax am benn woykat boo wax ni kun ibna man shi'ta waktasib adaba, nekkal doomi ku la neex te nga dem sàkku ji ay teggin rek. Yughnika mahmuduhu anin nasabi. Boo amee ay teggin dana la doy wala si ngay wax ni diwa ma jur, diwa ma jur. Daal ni inna al fata man yaqulu ha anaza laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nit dëgg, nit ku baax dëgg-dëgg mooy ku wax ni man maa nekk nii, waaye du wax ni sama baay nii la woon mbaa naa la woon. Loolu la koo ko wax. Sëñ bi dellu wax ni xam-xam lu mu bari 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 bu ënt ak yar day indi nit ki ay coono ak i lor la koy indi. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al aza wa taab. Mu waxaat it ne xam-xam ak i teggin day maye nga am ab yool, amit ak njub la jub nga am ko. Ci njëlbeenu muqaddimu téere bi képp sëñ bi di ci junju jikko yi mu bëgg murid yi mel ko, melokaan yi mu bëgg ñu mel ko, mu jaar ko ci wane ne saxaaba yi di nii lañ meloon ak nii ak nii ak nii, ndax dafa waxoon saxaaba yi di dañu daan laabirante ci seen biir. Kon benn ngoog boo xam ne dafa ab junj la, ab jàngale la, waaye daf ko waxe noonu, daanañ laabirante ci seen biir. Naka noonu dañ daan joxe seen alal te dawuñ jublu njëstal, dawuñ jublu it ak naafiq. Kon loolu ab junj la bu mu jublu woon murid ne lii mooy yoon, mooy laabirante ci seen biir, di joxe sa alal te doo ci njëstalante, doo ci naafiqante. Waxaat ni ay teggin ku sàkku lenn ci lu dul ay teggin di daañ la ko xañ, doo ko am. Mu wax ni ñeenti mbir yar bii mu lay jàngal dala fa koy may ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy day leeral ab xol. Xol nag mooy liy bëgg ci nit ak a bañ. Xol bu leer mooy la ngay war a bëgg, loo bëgg rek loo war a bëgg la, looy bañ loo war a bañ la. Loolu mooy xol bu leer. Naka noonu dana waral it, dana jege nit aljanna, dana ko sori li sawara, dana waral it say mbokk di la tagg. Kon ay teggin yooyu yëpp da koy may nit ki. Waaye ci njëlbeen gi la wax ni bu ma la koy tënkal nag, dafa tënk téere bépp ci benn bayit, wax ni tariixatul adabi, ay teggin nag li ci jëkk mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag nga respecté ko ba mel ni moo la jur, sa waajur bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni si jëm bopp. Lii mooy tariixatul adab. Boo ay teggin ñëw ni mu mel kon. Mu wax it ni teggin yii mooy boppi jikko yi, ku ko ñàkk rek ñàkk nga bopp, te bopp boo ko ñàkkee alku ngay def. Ndax nit ki mën nañoo dagg ci moom lu ne, benn cër bu ne mën a manqué ci moom ba mu des bopp. Bopp bi bu manqué dootu fi taxawati, nañ ko yóbbu ci armée denc ko rek. Bopp bu ko nit xasee manqué, manqué ne lépp. Te mu ni teggin nag mooy boppu jikko yi.
Te it ñàkk ay teggin dana waral nee na nit ñi bañ la, te nit ñi buñ la bañee day mel ni safara safara la fii ci àdduna, waaye day waral Yàlla bañ la, te Yàlla mu ko bañ safara si àllaaxira lay tekki. Yàlla ci Yàlla musal. Mun nag ay teggin nag la ci jëkk mooy nga bañ a gis benn àq bu la kenn ameel. Yow daal del xool àq ji nga amee nit ñi, waaye bul xool ñu la ameel. Loolu mooy premier teggin. Mu daal di wax ni bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Daan def bu yaree nit ba di ko yeewi, moom sëriñ bi da koy wax ni ko boo demee na nga yar sa bopp ba ko gis nga mën a ànd ak moom, waaye bul def nag koo gis di ko jéem a yar ngir mën a ànd ak yow. Boo demee na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul gis koo gis jéem ko yar ngir mën a ànd ak yow. Loolu da ko daan wax. Naka noonu kon ay teggin sëñ bi noonu da ko daan bëgg. Moo tax am na ci suñu sam si sal day nettali ni suñu soñé boo ko wax ni ay jamono dañoo gis benn naar bu nekk ci biir kees yi sol ay dàll. Am ku ne waaw, naar bu gën a yaradi ko, lu tax muy sol ay dàll ci biir kees yi? Jël ko dóor ko muy bëgg ba mu yox. Sëñ bi génne ana ku ko jooyal, ku ko dóor? Ñëpp ni cel. Mu ne ana ku ko dóor? Ñëpp ni cel. Mu ne ka ko dóor de bu ko jéglu ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tee dem sawara ëllëg. Ki ko dóor bu ko jégluwul ba mu jégal ko, man yu mënu ma ko teree dem sawara ëllëg. Waa ji génne ko maa ko dóor. Mu ne ko li ma la wax rek, da ngay dem jéglu ko. Ba mu ñëwee ba mu jéglu naar bi, naar bi ni ko rus naa ëllëg yamal xiyaam kenn ku bokk ci xeetu yonente bi di tàbbi sawar te sawar ci sama jëmm ji, bu yàgg laa la jégalu. Sëñ bi xam le nag ni kii ci abdal yi la bokk. Nag li ma leen dénk ne mooy comme xamewu leen nit ñi, na ngeen di jëfandikoo ab yar ak i teggin seen diggante ak ñëpp. Ndeke ab yar, gis kenn muy def leen nga bokk ko yar ëpp naa def, ya nga yar sa bopp yor te bàyyi ko mu loolu leen digle. Moo tax sëñ Saliou daan wax ni yar koo yorut sax ci yar dikk la bokk. Sëñ Saliou daan wax yar koo yorut ci yar dikk la bokk. Sëriñ bi jàngale ay teggin yi war a dox diggante nit ki ak ku ko mag ci at. Ni la ki la mag ci at moom, lim la ci digal mooy bul ab jotaay am sax deg ko may, dee ko bàyyee ab jotaay, bul toog ak moom, da ngay dem beru ji. Bu toogee da ngay dem ba ne nga toog ak moom ci benn jotaay la wax ne waxul sax toog ci kaw ak yooyu, waaye da ngay bul toog ak moom ci ab jotaay, da nga koy may li mu libéré ko toogee ne la bu la soxlaa wala bu noppee nga demaat. Wala tujaalis man yakunu akbara minka bila darura, ci lu dul nag darura mooy ngay jàng ci moom mbaa ngeen bokk fu ngeen dëkk dëkkandoo, loolu moom pexe amut, waaye bu dul loolu na nga ko may dem beru ji, dem beru ji ne le. Waaye mu ne bu mënti ñàkk ba nga taxaw moom it nag, na nga àndeek moom ci respect, bañ a bari wax, di def cell ba mu laaj la, ba laajee nga tontu ko kem la mu soxla te génn ci te yem fa, waaye bul ëppal. Mun nag boo àndeek moom ci tukki nag, moom mi la mag, ku la mag rek lay wax, mag ci at rek, ndax mag diine daf ko jox war ma mag nii, ku la mag ci at képp dafa am diine war ma ju ko dina jox. Mu ne boo àndeek moom ci ab tukki, bul toog moom ci kaw lal bi, na ngay bank sa tànk ci suuf te warmaal ko. Moom la sëñ Bay Jaxate yi jàngale ni bankal sa tànk yow boo jekkee bis ak ku la mag ba mel ni jaamam ba mbaa doomam ju ndaw jëmu jur, daal ni buubal ko néegam ba an taalam ba, boo fa demee bul def lefit te jëmoo fay wax moo ne ko mbir. Mooy boo ñëwee na nga buub néeg ba mu set, nga tonni taal ba mu set, te looy def na nga ci disoog moom. Loolu la sëñ Bay Jaxate digle, muy ci ni mu déggee moom yoonu murid ak njàngaleem sëñ Tuubaa rek. Waaye ci loolu damay wax ne ab yar jikko nii daa mën a def lu ne, ndax sëñ Modou Gelongal daa bokkoon ci mag ñi du daan tukki. Ba muy jokke tukki nag dafa dem ci dëkk, dal ci pénc mi. Ba mu fa wàccee am ku ko fekk ni ko nuyoo, mu ne ko foo jëm ni? Mu ne ko damay doxantu rek. Mu ne ko foo dal? Mu ne ko dal ma fenn. Mu ne ko tegaa ñëw dem kër gi. Mu ne ko bismillah. Waaye boobu dañuy jiital sëñ Tuubaa di dox, fu ñu leen orienté rek ñu ne kon foofu Yàlla na foofu. Mu dem wujji kooku ci këram, dafa dal, dafa dal, dafa dal. At mu jot bi ñëwee fa lay dal, ba mbooloo jébbalu fa ci moom ci waa dëkk ba. Taxul mu bàyyi kër ga de. Genn góor di nettali nag damaa ànd ak sëñ Moodu ñu dem ba ca kër googa, ñu fekk kër gi ñàng lool, ndax lal bi ma nga ca xóot ca sooli suuf, mu taq ripp ab dóom. Ñaareel ba it lënd yaa ngi fees dell pen. Ñëw fekkuñ fi góor gi, sëñ moo dal fi. Ñu def seen yëf murit gën bale ëtt ba mu set, ñu jël seeni mbubb fomp lënd yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ay mbaajam mu toog. Ñu ngi wooj waaye ci ñëwagu, ñu toog di ko jëw ne di wax ne waaw sëñ moom li mu fi am ci ay taalibe lépp di dal ci kër gu ñu xar xaate gi, li dal metti na wax dëgg Yàlla.
Mu woo leen ba ñëw, mun leen dama leen bëgg a yee ci li ma nekk. Ñu ko mun leen kama amoon démb de ak ñàkk du ma tàggaleeg moom tey ji, kama amul woon démb ab am du ma booleeg moom. Noonu la wax ak ñoom. Kooku góor ga ba mu ñëwee dañu sëñ bi wóor na woon de Yàlla képp moo tax nga ànd ak man ak fonk ko la, li ma lay fayee mooy bis ni ki tey jébbal naa la saa bu àddina àlaxira. Kon loolu moo dugal kooku ci yoonu murit, muy jikko ju rafet. Kon jikko ji moom dafa am ñoo xam ne jikko jooju képp lañ dégg, làkk langage boobu képp lañ dégg bu ngay wax ak ñoom. Sëriñ bi dellu wax ni ak njàmbaare tekkiwul di bëri di daan baa ngay xeex di gañ, waaye njàmbaare dëgg mooy nga téye sa bopp ba doo xool lu araam, téye sa bët bi ba doo ci xool lu araam, téye sa tànk ba doo ci dox lu araam. Ñaar yi daal mooy ak njàmbaare. Bokk na ci ay teggin ba tey nga néew am pox, néew ay yëngutu, boo toogee da ngay dal nga teg, loolu ab yar mooy yaru murit. Bokk na ci teggin ba tey moytu saagante ak di ŋàññante, ndax loolu neen lu bon la, moo sànnante ay korfe ñooyam. Nee na sànnante ay trac ci wax moo sànnante ay korfe ñooyam képp, lu mat di moytu la. Dafa digle sax ni même ku lay saaga sax na nga ko muñ, ku lay saaga. Xam nga Sëñ Saliou lu mu daan wax ci mbirum saaga, daan wax ni boo mësee dóor ak gone mun lu tax nga dóor, nga dama saaga, naa ne saaga jël dóor kenn, bu la saaga boo ko mënta muñ nga fayu, waaye bu ko dóor saaga desu ko fayee aw dóor nee na. Waaye sëñ moom li muy digle mooy ku la saaga na nga ni cal, bul ko toll dellu, te boo demee ba amoo tontu yu wax it na nga def noppi mooy si tontu, noppi noppi ngay def mooy si tontu. Mu mel ni mat nay jàng loolu di ko fàttali, ndax politique gu Sénégal jamono bi ñu toll nii politique gu sànnante ay trac la, politique wax lu bon la, politique gu saagante la. Te liñ seetlu ñun mooy mbooleem ñi fi jëkk a jaar ñu dénk leen réew mi, kenn jaari ci woon ci yoon woowu, yoonu saagante. Boo bëggee politique tam rafet, da ngay indi sa plan ba mu leer, nga ni lii laa bëgg a doxal, réew mi yàqu na, nii la yàqoo, su ma ci jaar, su lii laa gis ni su ma ci jaaree dina jàll. Tëral sa plan woon ko nit ñi te sukkandiku ci Yàlla, loolu sax xamees na ko. Waaye nag politique wax wax lu ñaaw képp nii, loolu moom lu xewle te bokkul ci ak murit nag, sëñ bi koy bañ. Ba ñu ko politique de, waaye nag yoon wa ngay jaar di politique moom la dégg. Moo tax man damaa yaroo ci kër goo xam ne muy kër Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu, moom waxuma la ngay yëkkati ay saaga, waaye yëkkati kàddu képp daf ko an bañ. Booy woot da ngay fettasu wala nga séeju di wax ndànk, yëkkati sa kàddu ci saaga moom kenn xalaatu ko. Moo tax bi ma demee kër Sëriñ Saliou gis donge yi ñuy saaga, ma di ko lijjanti, di ko lijjanti ba ñëw benn bis toog sëñ bi ni ko donge yi noo ngi ci sant baax, ndax fi mu toll di mel neen saagee sax ñu ngi koy wàññi. Sëñ bi ni ma saaga de moom bokkul ci yoon, waaye mëneesu ko ci génne, bokkul ci tariixa bi ci mëneesu ko ci génne. Ni ma sëñ bi kam njëkk a dégg muy saaga, sëñ mag bi moo ko doon dóoral boppam ngir bañ ko, waaye Seex bi it bëgg na sëñ Tuubaa bëgg toll ni ba mu déggee ñun sëñ baa ngi koy dóor, mu jàpp loolu xewal la, mu dem di saaga ci kaw ngir bëgg nit ñi dóor ko, bëgg sëñ bi dóor ko. Mu ne sëñ bi kam njëkk a dégg muy saaga moo ko doon dumaal boppam, waaye ba Seex dégg ñun sëñ baa ngi koy dóor, mu ne ah kooku day jàpp loolu xewal la, comme sëñ baa ngi koy dóor rek dóor yi xewal la, mu dem di saaga ca kaw ngir bëgg sëñ bi dóor. Kenn mos naa gis loolu. Bëgg nit ba lay nur lu metti sax yow xewal nga koy jàppe, lu yéeme. Bokk na ci ay teggin, boo toogee ci jotaay bay jóg, da ngay jóg ndànk, loolu sëñ bi digle. Sëñ Saliou daan nett li dafa am mag koo xam ne sëñ bi ko yónnee ko dama wal ma sa baay diw, sa baay diw. Mu dem woo ko ba noppi jiit di daw, mag mi topp ci ginnaawam di sëkk sëkki ba li waa ji wax bi sëñ bi muy wax moom sax xawuta mën a xam li muy wax. Sëñ bi ne ko te déedéet bi ko sëñ bi ne dama wal ma sa baay diw, dañu bërit sëlax nañ ñu suuf si. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko boo nekkatee ci nit bay jóg da ngay guf seen ndànk si yére ndànk, moo gën jóg rek di sëlax nit ñi suuf si. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Ba mu demee woo mag ma di daw, mag mi topp ci ginnaawam, ba mu ñëwee baag si mag mi di xeexat ba xawuta xaw sëñ bi xawuta mën a wax ak moom. Sëñ bi ne ko bu ñu la woolatee mag da nga koy woo bàyyi ko mu dox ni mu mënee nga topp ci ginnaaw, moo gën nga woo ko rek jiitu daw muy sëkk sëkk ba xamul li muy wax ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Sëñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tubee, tuub tubee moom amul solo. Tuub tubee mooy foo toll rek def njaaxum ñu wax la ngeen tuub naa ko, boo noppee defaat geneen ñu wax la ngeen tuub naa ko. Loolu daal moo fi def, moo fi di xalaat muy toll. Mu ne ko tuub de baax na, waaye tuub tubee nag amul solo. Sëriñ bi dolli ci ne du ay teggin it nit ñi di xoole ngay nelaw ci seen biir. Wa in xadarta laa takun za nawmi bayna sawi yaqadan fi xam. Nee na boo nekkee ci biir nit daal boo ko mënee bul nelaw te fekk nelaw.
Ndax lu ne xaj na ci nen lu ne nga ci noonu la ko wax. Nelaw nag bokk na ci ba tey ñàkk xër ci aw ñam. Loolu ci teggi ni murid la bokk. Al akla qallil wal manaama yaa murid la Sëñ Tuubaa, na nga néewal sa lekk, néewal sa nelaw yow murid. Sëñ May Jaxate ni nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Del wax ni yow miy nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo bis penc boo fa layoo da nga yeeyam dañu la yeey moo na ngay nelawe. Yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki aljanna foofay jëm na ngay nelawe. Yeewoo ko jot waa ji tàggoo kii nelaw gën a jot, ku ñëpp yegg te yeggul moo na muy nelawe. Ak réer a bon ngir ku deewoon dekki dellu si fii, bu ñëpp dee nelaw it doo seeru muy nelawe. Yëgal ni àdduna toolub Yàlla daal bu wér, te kenn du yeble ci toolam rek ngir nelawe. Noonu la ko leerale moom Sëriñ Mbay Jaxate. Bokk na ci ay teggin ba tey nga téye sa loxo bañ cee fa. Loolu kon sëñ bi teggin lépp la wax, teggin yi jaxasoo, teggin yi nooy nelawe, teggin yi nooy waxee, teggin lépp da koy jàng. Kon teggin yi mooy teggin say loxo dafa am war a am teggin yu am. Teggin yi mooy nga téye ko, bàyyi ci fo ak bañ ci jël yëf jàmbur. Ba ca des mooy saa boo déggee ku la mag muy sàkku lum aajo rek na nga dem fajal ko aajo jooju. Bu bëggee ku mu yónnee gaawal doxal ko yónnente bi. Loolu lépp yarub murid la boo xam Sëñ Tuubaa noonu la yaree ci biir tariixa bi. Dëggal sax murid yaa ngi koy dund bu baax nag, dañ koy fàttalante rek, murid yaa ngi koy dund lii yu ci bari ñu ngi koy dund ni mooy saa boo gisee ku la mag muy sàkku dara nanga ko defal, te bu nit sàkku ci yow dara loo man te defoo ko. Wala yarum min ka dayaadan aremu illa faantahu. Moo jàngale it teggi ni wax waxante, adabul xiwaar. Mu ni booy waxante ak nit bul ni kenn fen nga, bul ni kenn waxoo dëgg, bul ni kenn joom nga. Loolu du ay teggin cay wax. Bul ni ko ni fen nga, bul ko ni joom nga, bul ko ni waxoo dëgg. Ku ne xam na ni da ngay fekk fee ca Côte d'Ivoire gee nga xam ne dañoo yaru noonu rek ci jaww ji. Woy jur day wax ba noppi xale bi ni ko timma, ni ko waxoo dëgg, da ngay fen. Kenn xam loolu la Sëñ Tuubaa jàngale. Man nag ku jàngut suñu yar bii jëfe ko, ñetti problème yooyu doo ci ñàkk, doo ci mucc mukk ci àddina. Ba ci ay tànk dafa am ay teggin. Teggin ñaar tànk mooy bu ci dox lu dul aajo. Boo jógee dox na nga xool ba gis ne da ngaa am foo jëm te farata la nga jóg dox ko, bu jeexee nga yem ci. Loolu ba tey mooy teggin ni sëriñ bi danaan bul ree ci lu yéemewut, bul geesu ci lu dul aajo. Bala nga buy dox di, ndax sëñ bi ci boppam dawul dox di geesu, bu masaan dox day jawale, du dox du wicc ay loxo it, bu dee dox du geesoo di piisit bëtam. Sëriñ bi day wax ni boo duggee ci biir mbooloo bay wut ay àndandoo, na nga leen test, na nga test nit ñi. Bul ànd ko dof, bul ànd ko xem-xem yu bari. Booy tànn it na nga tànn ñi ci gën a jàll nga ànd ak ñoom. Waaye saa boo àndee ak ñu jàllut dañ lay tardé. Loolu na nga ko bàyyi xel. Wax tabiri rijaala xabla suxba la wax, da ngay leen di nattu njëkk ngay ànd ak ñoom. Boo àndee ak mbooloo yëpp ba tey say nawle bu ñu la wanee gannaaw bul def der bu ñu xuus rek nga xuus ci wax ci lu neex. Saa bu ñu tuddee nit te nekku fi, seetal la nga xam ci moom lu rafet nga wax ko, la ci des nga génn ci. Mooy waskur mahaasina ma fihim iza zukiru. Saa bu ñu waxee kenn, booy tudd kenn rek seetal la gën a rafet ci moom la nga xam ci moom nga wax ko, te bul ayibal kenn, ndax li nga koy ayibale mi ngi ci yow. Ñaari waajur mu bëgg ñu ànd ak ñoom ci topp seen ndigal ak di leen yërëm, di leen ñaan Yàlla ginnaaw buñ la wanee gannaaw. Bu dee say jegeñaale mooy ni ma waxoon ci njëlbéen gi, da ngay bëgg mag mi di sàkkoo ak cofeel si diggante ak ñoom, tey nooyal say wax si diggante ak ñoom. Loolu lépp bokk na ci teggin yi tax nit mën a ànd ak nit ñi. Mu ni saa boo àndee ak mbooloo ngeen di tukki nag, itte jum doon di leen ci dimbale, na nga féetewoo liggéey bi, di leen liggéeyal, di sàmm seeni bagage, di leen dimbale ci mboolem lu ñu ittewoo. Lépp loo joom de it nee leen maa ngi jéggalu, na nga ko jéggalu. Lii kàddu ndigalu Sëñ Tuubaa la fi toll nii. Baatu jéggalu bi murid yi waxante, maa ngi jéggalu, noonu la ko Sëñ Tuubaa wax. Saa boo joomee rek na nga jéggalu. Bu dee gan dafa am ay teggin yu war dox si diggante ak moom, te mooy na nga ko teral. La jëkk ci teraanga mooy nga ubbi sa xar kanam, ubbil ko sa xar kanam mooy la ci jëkk. Bokk na ci yar bi mu daan yar it mooy ni na nga sax ci sàkku bind leçon, bis bu set na nga am leçon bu yees, bis bu set na nga am leçon bu yees. Moo tax am na ci Si borom xam-xam yu mujj ku bind ab téere boo xam ne da ko tudde juróom-ñaari habitude yi nga xamante ne mboolem ñu mas a jàll dañ ko habitude. Ba mu demee ba ci mujj ga, da caa wax ni am na ñeent yoo xam ne su ko ñàkk di yeesal saa boo xëyee: yeesal sa yaram, yeesal sa xel ci xam-xam, yeesal sa ruu ak noo ko mën a yeesale, yeesal sa sentiment ci nit ñi ngay ànd ak ñoom di leen yëgle seen yëg-yëg. Waaye sëriñ bi dafa wax ni saa boo xëyee na nga dolliku ab leçon. Moo tax sëñ Saliou am benn bis am xale bu ñëw di jàng, mu ni ko na nga góorgóorlu bu baax, ndax tarbiya dem jàngi yomb na, waaye nag di tarbiya wu ñu jox la ndigalul jàng moo yombut. Ni ko jàng nag boo koy def da ngay toppaat li nga weesoo, di jàngale li nga weesu, di déglu li ngay jàng. Boo ko defee fàtte du am, fët du am, ñàkk dégg du am, doo fàtte, doo fët, doo ko ñàkk dégg. Sëriñ bi wax ni rawanteeg nit ñi ci xam-xam lay nekk ak i teggin, waaye nekkul ci ay ndey ak i baay. Noonu la ko waxee, ndax abuhumu aadamun wal Ummu hawaa. Waaye xam-xam yi nag sàmmonte mënu ci ñàkk. Sàmmonte mooy waxuma da ngay def lu araam, waaye lépp lu ñuy nattable dagan na ak dagan sax nga bàyyi ko, loolu ci sàmmonte la bokk. Sëriñ bi da daan wax ni bi may nekk ci daara ji jàng de, kenn képp moo ma daan diir mbagg ci nu ñu mën a nu mu bëggee xam-xam, ku ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré, te maa ko ëppoon ak sàmmonte, mu daan ma ci roy. Sëriñ Bachir wax ni wax gi mun wax nag loolu yi feeñal nga neen boobu nag li mu jublu mooy bëgg ñu xam ne xam-xam kat ak leer la goo xam ne Yàlla du ko def ci xol bu lëndëm. Am na benn bayit bu ñuy askan Imam Shafi'i di wax ni shakawtu ila wakiin sua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Damaa dem ci fa Waki di ko jàmbat sama naqari xel, mu ne ma da ngay bàyyi mooy. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuxta li aasi. Mu xamal ma ni ma xam-xam ak leer, te leeru Yàlla kenn du ko jox ab moykat, kenn du ko jox moykat Yàlla. Kon da ngay fexe ba jub. Sëriñ bi ci sàmmonteem bi muy jàng Harout dafa wax sëñ Mat Lamin ni ko Harout sëñ Mamour Anta Sali daw ko jàngale, maa ko fa jëkk a jàng, te ba ma koy jàng dama ko tàmbali rek mu wéradi. Téere bi ki ma ko abaloon kenn ci waa daara ji la, ma xool gis ñu bind ci Njuga Anta Kumbaloo, Njuga Anta Kumbaloo jëkk Louga. Ma ne waaw, ma laaj ko ni ko léegi noo jotee ci téere bi, ndax turu kii lañ ci bind? Mu ne ma kii daf ko bindoon ab taalibeem, taalibe bi nag toolam doon bëgg a booy, mu sàkku ci noonu ni képp ku ko bàyyal tool bi dana la jox téere bi, mu bàyyal ko mu jox ko. Sëñ bi nee na ko bi may laaj loolu kat li ma jublu mooy bëgg maa jàng ci benn téere bu am menn lënt, téere bu amul lënt képp da ko daan moytu. Loolu mooy sàmmonte gi dëgg dëgg dëgg. Baax na kon xaa ñu kon jikko yooyu xanaa ma dolli ci dajees mooy sa sëriñu bopp na nga ko wekk. Loo man loo xam ci lu baax nga defal ko ko, di ko fajal ay aajoom, di ko liggéeyal, tey moytu coow ci kanamam ak wax wax ju bari. Booy ànd ak moom na nga ko war maal, waaye booy ànd ak moom ni kuy ànd ak sa morom rek. Loolu de ba tey sëñ bi daf koy wax ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. La ñu des mooy moom la ñuy daaneel sax, mu ne ay àndandoo mënta ñàkk ci aw yoon. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun. Même murit yu ànd dañuy yarante ci seen biir. Bari na jikko ju nit yor te mi ngi ko jëlee ci moroom muritam, waaye mun nag xarit dëgg nag ak mbokk dëgg nag dafa jafe, moo gën a jafe lu jafe. Ndax xarit mbokk dëgg-dëgg, mbokk mi tax ñuy wax ci mbokkum diine moo àndal nii, muy mbokk murit gi ngeen naan di yox ci yoonu Yàlla, mbokk moo xam day àtt na lor boppam ngir nga jariñ, àtt na tasaare alalam ngir sa alal dajalo, mooy koo xam ni day nëbbu sax say ayib ngir yëkkati la. Daal nag bu amee nag mbokk moomu nag mooy mbokk mi nga xam ne bu sëriñ amul rek moo fay taxaw, mooy mbokk murit. Lu am solo la ñu fonk, ndax bari na jikko ju nekk ci nit ki te ci mbokk murit taalibeem képp la ko jële, waaye jëlewu ko ci ndey, jëlewu ko ci baay, jëlewu ko ci ab sëriñ. Kon loolu mooy teggin yi war a dox diggante nit ki ak i moroom. Lim tënk nag ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak boroom, Yàlla moom lay teggin si diggante sa moom mooy da nga koy jaam bañ ko booleeg dara. Lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, lu mu la def, lu mu la defal na nga ko ca sant, lu mu la def na la neex nga muñ ko. Ñett yi rek mooy teggin nit war a ànd ak boroom. Kon léegi loolu mooy jikko yi nga xam ni Buy dajaloo moom la ñuy tuddee ak taalib. Lu ma ta jàppale moom la ñuy tuddee ak taalib bi fii ci yoonu murid. Te ku ne xam na ne jikko yooyu ku ko jikkowoo, li ma wax ni jafe-jafe yii ma waxoon ni moom la ñuy jànkoonteel yépp duñ ci mucc. Da nga mucc jafe-jafe si diggante sa bopp, mooy doo iñaane kenn, ku ne da nga ko yéene jàmm. Da nga mucc si diggante sa njaboot, ndax njaboot gi dinañ tegu ci aw yoon. Da nga mucc ci jafe-jafe bi nga xamante ne si diggante nit ñi lay doon, ndax nit ñi bu fekkee la nga am nga leen di jox muy alal ak personnalité, duñ la bañal dara, dañ di yéen lépp. Daal mooy kàddu ñu bëggoon jotali ko, di ñaan suñu borom mu defal nu waj'al bi jaahi al-azimi indaka xati sururan daiman li jundika, waj'al bihi xati rabbi indaka akbar ridwan wa inda jundika, yasurru jundallahi xati abada wa abadan yasuu man lam yabuda. Bayit yi la wax nañ ko leer. Damay jamono bu nekk damay wax ne xasida dañuy wax ne xasdu la, te xasdu borom. Liñ ciy leeral nii jëmmi arab bi képp lay leer, waaye xàqe bi xamu loolu daal ma na ma leer. Dafa wax ne sama mbind ci daraja yonte bi na nga def sama mbind mu doon mbégte mu sax dàkk ñeel sa kuréel. Kuréel bi Yàlla nag jundullahi alxaali ba nuñ ko wax, muy malaayika yeeg nit ñu baax ñëpp ci kuréel bi Yàlla bokk. Waaye day bëgg, day ñaan suñu borom fii ci liñ xam ci kaw, day ñaan suñu borom mbind mi na doon mbégte mu sax dàkk ñeel kuréelu bi Yàlla bi, na doon seen mbégte. Xanaa mooy xisa bi sëñ bi di nettali ni sëñ Saliou ko waxoon ni sëñ bi newoon na lii xamale ni nit ki ci sama waa kër la bokk mooy bu ñuy jàng sama xisa mu am ci mbégteem xol, mu yëngal xolam rek, kooku boo ko defee rek booy boo dalal sa xel. Bi ci des mu ne waj'al bihi xati rabbi indaka akbar ridwaan wa inda jundika, sama mbind mi na nga ko defit mu doon ngërëm li gën a kawe fi yow ak fa sa kuréel. Nga mbindum Sëñ Tuubaa mooy ngërëmu Yàlla li gën a kawe. Loolu ñaan na ko te Yàlla may na ko, kenn nettalu bi. Bi ci des mu ne yasurru jundallahi xatti abada, kuréel bi Yàlla bi de sama mbind dana di bégloo faw, wa abadan yasuu man lam yafda, waaye ku dul jaamu ku ne nag sama mbind daf lay naqari. Fi mu toll mbaa xam ngeen ne jotaay bii am na ñoo xam ne buñ toogoon nga tàmbali wax ci xasida yi kat dañu jóg dem, dañu jàpp léegi yow waxoo dara léegi. Kon léegi ndekete kooka lu mu mën a wax jamul Yàlla, ndax dafa wax ni ni muy bégloo kuréel bi Yàlla bi noonu lay merloo di naqari koo xamante ne jaamuwul Yàlla. Kon loolu mooy kàddu yi may daane la kon ne xasida kon rôle bi muy joué mooy jikko yooyu ma wax, boo ko bëggee te xamoo foo koy jële sax ci xasida yi mën la caa yóbbu, mën laa yóbbu ci nga man ko. Kon xasida yi lépp lu nit di fàggu sëñ bi ko ca fàggu ba nit ki bu koy jàng dana ci amee loo xam ne bu demoon bay xalaat di ñaan sax xelam du ko daj ba mu di ko ñaan. Kon lu mat a góorgóorlu la, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla suñu borom defal ak dégg ak topp ak jëriñu. Di ñaan suñu borom mu teewe leen koy ati at. Lu ci dëng it ngeen jégal ma ko, xaj na ci ñàkk waajal gi la ak guddee gi. Di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.